En justice moom moo ne dette cachée am na. Gisaguñu les preuves yi war ne dette cachée am na, wala boog ñu bëri gisuñu ko, parce que ñi jàpp ne rapport caché moo am, mais moom nee na kenn du ko waxee ci dëkk bi. Est-ce que tamit on est en démocratie bu da nga def déclaration pare en plus ni kenn du la tontu?
Waaw, non, xam nga dafa am fu ma bëgg a commencer, mooy pense que c'est vrai que ñiy def médiation bi ay kilifa lañu. Mais ñiy def médiation bi, defe naa xalif généraux yi ñoo gën a nekk seen ay kilifa. Fii boo gi ku fi mas a saaga xalif généraux fii ci Sénégal, ci wàllu booru Pastef nga bokk ak ñi mu àndal. Fii ku fi mas a saaga xalif généraux, manque de respect des chefs religieux, ci Pastef ak ñi ñu àndal lañ ko mas a xamee. Fii kenn xeebu fi benn chef religieux. Dañu wax ni Diomaye, quel que soit par ailleurs médiation bu nit ñi war a def, c'est à lui de prendre ses responsabilités, seppi li ñuul ci soow mi, teg ko fële, Sénégal dox, ñu dox jëm kanam. Bien que fii ak 2019, dama ni bu ñu nekkoon 10 ñoom, mënuñu fee def dara. Beneen aspect bi mooy ñaawteef yi ñuy wax, ay rapport report d'élection rek lañ ci mën a lim ak Karim Wade. Mais bu ñuy wër ñaawteef ci diggante 2 at yii, dinañu xam ni ñaawteef bu fekkee problème mu Karim rek la, fii la ëpp. Karim rek la ñuy wax fii, Samuel Sarr ak Farba Ngom ak Lat Diop ak ñoom ñëpp ñu ngi leen teg ay ñaawteef te kenn waxul. Kon je crois que booy wër ñaawteef en 2 ans, li ñuy def ci ñaawteef, bu fekkee ci tëj nit rek la ñuy wax, ñii def nañ fi 12 at te defuñu lu toll ni ñoom.
Mais démb loolu bari na de, 2 ans def lu ñu def.
Déggoo li ma la wax xanaa? Ces 2 ans là, bu dee tëj la rek. Waxuma nag ces vandales là yi nekkoon ci mbedd mi di tirer day ak a dóor ay nit ñuy dee, wala ñuy xeex ak nit ñi ko sàcc Auchan yi. Ñooñu ba léegi dañ leen a waroon a bàyyi sax ci kaso bi, parce que foofu la ñu mérité wu. Li may wax ni mooy ñi nga xamante ni dañ leen di jiiñ kese, dugal leen ci kaso bi. Mat nañu 10 te kenn amu ci kenn koo xam ni tey aujourd'hui mën nañoo teg baaraam ci li nga def ni nii lañ def. La preuve est que ñi ngi génn di génn par benn te duñ leen tegal dara lu leer. Soo ñëwee ci FMI, mais FMI quand même mësula génne rapport. FMI sox génnewul benn rapport. Rapport yi, ñoom ñii ñoo ko génne, ñoom état bii ak nguur gi ñoo fi génne ay rapport jox ko FMI. FMI teg bëtam ci ay dette, ni leen dette yi mosuma ko gis ba mu juddoo ba léegi. Te loolu mooy dëgg. Waaye mais FMI yemul foofu, daf ni leen ma prouver leen ma la dette, jox ma fan la jaar ba ñëw fii, ak fu mu dugg ak fu nuñ ko jëfandikoo. Su boobaa ma soog a collaborer ak ñoom. Ñaata dette bi kañ la woon? Du daaw? Ba léegi ñu ngi koy wax. Jusqu'à présent duñ ko prouver wuñ dara te duñu prouver dara. Yii ñuy wax ni sénégalais yi ñoo ci sonn. Su fekkee mënuñu, nañu wax ni mënuñu, mais yii ñuy jiiñ nit ñi nañ ko baax. Macky Sall su fekkoonte woon ni dafa ragal, du jëli ay avocat am indi teg ni leen jox leen ma les preuves de ce que vous dites, te ba léegi duñ ko jox preuve. Loolu mooy dëgg. Duñ ko mës a jox preuve. La vérité est que ñoom, ils ont une langue mielleuse di wax ak ay nit ñoo nga xamante ni ñi ñuy tudde kuluna, ñoom ñi ngi leen di tudde ay xar, parce que xamuñu fu géej lu géej gi riir, dañuy topp rek. Li ñuy wax naan jàng taxul la doon intellectuel. Loolu mooy li am. Donc man jàpp naa ni ñoom ñoo war a xoolaat li ñuy doxal, ñu doxal ko te bàyyi diggante FMI. FMI su fekkente ni daa wax nañu na génn, nañu génn, nañ ko jox li nga xamante ni moom lay demandé. Boobu ba léegi ñu ngi ko koy laaj, mi ngi leen koy laaj. Macky Sall mi nga xam ne moom la ñuy jiiñ sax jëli na avocat ñëw li leen won leen ma li ngeen di wax. Mënuñoo fexe ba won leen ko. Macky Sall, système bi mu jëloon du système mu leb feneen. Ah. Dafa leb ay sociétés yu bokkul ci bokk ci état, leb mu garanti leen. Ñu yóbbu dette bi 119 %. 119 % yi ñu ngi ko génne kañ? Au mois d' octobre 2024. Diggante octobre 2024 ak octobre 2025, la dette est passée de 119 à 132 %. Léegi cent diggante boobu kan moo ko ci def? Dette loolu yokk ci cent, entre 119 ak 100, lan moo kan moo ko def ko dul ñoom? Il faut qu'ils arrêtent. Def naa ne li ñuy def nii, liggéeyal nit ñi mbaa boog ñu jéem a liggéey te bàyyi tuumaal yi ñuy tuumaal nit ñi, parce que lii ñuy def nii, suñ ko defoon étant à l'opposition, kon ba léegi ñoom ñi ngi rendre compte. Mais fi mu nekk, plateau bu leen neex mën nañ faa toog wax li ñuy wax, ils sont couverts. Mais yooyu je pense que ce n'est pas sérieux. Ji tey mu sax tey, kenn santu leen ko, waaye xanaa au moins ngeen mën a roose boog li fi nit ñi ji woon. Waaye li fi nit ñi ji woon ngeen bàyyi ko muy dee. Mais moi je pense que loolu bokkul ci kuy da. Man de waxuma liggéey de, dama ni moom daf ni ji tey mu sax tey kenn mënu ko. Ma ni xanaa bala ngaa mën a ji tey mu sax tey, nga roose li nga fi fekkoon. Ñoom li ñu fi fekkoon sax mënuñu ko roose. Je pense que loolu c'est un problème. Su fekkee scandale lay wax, Scandale yooyu, c'est sur 10 ans. Mais scandalu ASER bi kañ la? Du bërki Demba Ndiaye. Le scandale de la LONASE kañ la? Du bërki Demba Ndiaye. Ah, moi je pense que ñoom bu fekkee dañuy wax scandale, nañu wax ci loolu nga xam ne ci seen règne la nekk. Su fekkee jub jubal jubanti la ñu waxoon, loolu waruñu ko woon bàyyi muy proliférer ci seen biir. Boobu ba léegi defaruñ ko. Waaw, na ñu fi jaaroon bon, c'est bon. Nañu leeral la ñu bon le, c'est bon. Mais yow mi nga xam ne yaa ni da ngaa baax, da ngaa jub, leeralal li nga xamante ni yow fexeel ba li ngay def yow ba bokk ci lu jub. Soo fekkee def nga ko, ñu wax la ko, bul ko lëndëmal. Ousmane Sonko moo taxaw ni deful dara. Moi je pense que loolu également bokkul ci séparation des pouvoirs, bokkul ci respect de nos institutions judiciaires. Loolu mooy dëgg. Si vous pouvez revenir sur ta question, s'il te plaît.
Question bi mooy que ni keroog bi ñu demee ci terrain bi, meeting bi, premier ministre li ma xam le mooy que ni képp ku fi wax dette cachée amul, dañ laa war a traîner en justice parce que dette cachée am na. Maanaam daal day mel ni bu ñu koy dégg genre xeetu menace lañu dëkk bi koy warut fi wax dette cachée amul.
Waaw, mais xam nga ces menaces là moom du bett kenn. Moom jàpp na ni lépp ci moom la commencé, lépp ci moom la yem. Mais il pourra jamais empêcher les gens de parler de la dette parce que ñoom ñoo ko génne, ñoom ñoo ni dette cachée dafa am ci public la toll, conférence de presse. Waxu ko par lettre nu mu tuddati confidentielle, waxu ko par secret d'État. Dafa toog ci public, def conférence de presse ni dafa am dette cachée. Boo xoolee le visage de l'eau mi mu en dendaloon, mi ngi tàkk, dafa ñemewul a wax, waaye kon mu ni ko: "Monsieur le ministre, attention." Mais mënu ko woon a wax parce que daf ci mbooloo lañ nekk. Te tey jii ñoom ñëpp li ñi ciy wax ñëpp dañ naan dette cachée, dette cachée, mais kenn du la ci génneel lu leer wax la ko. Soo gisee tey l'acharnement qu'ils ont sur le jeune Ndour, Pape Malick Ndour, ce n'est rien d'autre que ça. Il est mi ngi ci seen biir, ma nga biir ministère des Finances, ma nga biir impôt et domaine di toog ak ñoom di waaw, non, ok, loolu beneen affaire la. Man fi mu nekk ne intéressé wu ma sax. Fi mu mën a nekk man intéressé wu ma. Man fi ma nekk moom a gën a amal importance. Mais li ma xam mooy fa mu nekk mi ngi ci seen biir di xam li nit ñi xam, te kenn ci ñoom ëpp ko jàng, kenn ci ñoom ëpp ko vécu, li mu dund, maanaam li mu am ci ay responsabilités. Kenn ci ñoom mësu koo am. Donc man jàpp naa ni la muy wax noonu maîtriser na ko, te mësagu koo wax ba ñu woo ko police wala ñu woo ko gendarmerie wala ñu woo ko feneen ni ko li ngay wax du dëgg. Te xam naa ni mel nañu noo xam ni lépp lu leen nit waxal te du dëgg, boo fanaanee ci sa néeg ma xam ne am nga gàllaaj. Donc man jàpp naa ni yooyu muy wax noonu ay waxu la tax sa kandang la rek. Mun tant que mi ngi wax, nit ñi di wax di ko tontu. Ak rang bu mu mën a am nag laa la wax. Di nga gis koo xamante ni jaaykatu leneen la sax lu suufee ba pare taxaw di ko tontu, parce que dëkk bi nag ñoo ko bokk, kenn mënu ko xar ñaar. Droit bi mu ci am lañ ci am.
Exactement, d'accord. Alors ci loolu justement mën nañu continuer ci li nga xamante ni moo nekk économie wala muy ñëw ci l'autre point là avant qu'on termine. Ci li nga xam ne moo nekk la note du Sénégal actuellement mu ngi gën a wéy di dégradé wu. Déjà lañ mën a jàpp mooy que ni Sénégal mu ngi ci ligne rouge bi, xaw ko di ko jaayante ki nga xam ne moo nekk Gabon ak itam Mozambique. Lañ ci mën a jàpp justement bokk na ci mu nekk échec des discussions diggante Sénégal ak FMI, ak itam li nga xamante ni si moo daal nekk bañ ko restructuration de la dette bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Alors lii moo nekk situation économique boo xamante ni si réew mu ngi koy dund. Est-ce que bu lii di persister di am, te ku ne xam nañ les bailleurs internationaux ñoom tamit du ñu nangu ay attaques parfois comme ni ko premier ministre wala ay accusations mu ngi koy teg ci les magistrats entre autres, est-ce que loolu tey nekkul ni situation bu ñuy dund li ko waral moo nekk déclaration yoo xamante ni suñu premier ministre actuellement mu ngi koy def?
Non, ce n'est pas que les déclarations. En réalité, c'est vrai que déclaration yi moo créé problème bi yëpp, parce que moo zoomé les projecteurs sur le Sénégal et sa gouvernance.
Tout à fait.
Léegi la loolu moom moo am. Mais li ci nekk également mooy su fekkonte woon ni déclaration yi dañ koo def ba pare, teg seen tànk ci liggéey, xam fi ñuy teg seen tànk pour liggéey, te bàyyi teesante bi ak xeex bi ñuy xeex ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy yore le secteur de l'économie du Sénégal. Kon aujourd'hui Sénégal dégradation bi ñuy wax nii du fi am. Mën nañ ñoo wax nag ñi ngi liggéey toujours, way ñi ngi def nii, ñi ngi def naa di le ministre de l'agriculture. L'histoire nous dit que le ministre de l'agriculture, man bala may bëgg a jooy rek ñu wax ma ay jiwu yu mu joxe. Xanaa ñun dañoo gisul jiwu yi mu doon joxe, nit ñi di ko tamee ka lay di génne au moins 10 kilos ci benn sac de 50 kilos de sable. Loolu mooy jiwu bu baax. Moi je pense que il faut qu'on arrête de nous divertir. Li am mooy dañ ñoo jox réew mi nit ñoo nga xamante ni xamuñu fu ñuy teg seen tànk, mënuñoo liggéey, amuñu xam-xam de fokk ñu confronté wu à ces difficultés. Maintenant sénégalais yi ñoom ñooy xam ndax effectivement dañuy continuer di dund lii ñuy dund, kontaan ci Subir wala dañuy def li nga xamante ni mooy un devoir citoyen. Mooy lan? Gunge leen ba ñu egg ci élection, ñu wàcce leen, teg fi ñeneen, parce que ñii, même bu ñu fi doon toog trois mandats, du ñu peinture li fi Macky Sall def, mënuñu ko. Potu peinture bu peinture li fi Macky Sall def, mënuñu ko def. Moo tax suñuy wax ji tey mu sax tey, nañu peinture d'abord li nga xamante ni moom la fi Macky Sall def.
La vision est là, référentiel Sénégal 2050, le plan de redressement économique et social.
Ouais, mais qu'est-ce que c'est qu'une vision? Moi, je peux te faire une vision tout de suite dans mon papier avant may jóge fii. Qu'est-ce que c'est qu'une vision? Une vision, il faut avoir d'abord les moyens de le faire, mais il faut avoir aussi l'expérience et les compétences pour dérouler.
Mais les moyens, bu dee ñu fi nekkoon ñoo caxat caxatee réew mi nag.
Mais est-ce que Macky Sall dafay fekkoon dara? Macky Sall bi muy dem, déggoo ma Ablaye Wade ni ko yow dans 3 mois doo fay salaire. Est-ce que ils étaient dans le même cas? Non, ils n'étaient pas dans le même cas. Bi Macky Sall di dem, la moitié du budget du Sénégal touché wuñu ko. Loolu mooy dëgg, nañ wax nit ñi lii dëgg. Waaw, mais ñoom, Macky Sall dañ ko waxoon ni ko yow doo fay salaire d'ici 3 mois. Waxuma la intervalle 3 mois, avant intervalle 3 mois yooyu wàññi na dund bi. Quelque temps la ci teg, diminuer carrément les impôts, ñi ñëw di ñu teg gën a di ñu teg ay impôts ko taxe. Ce n'est pas la même démarche. Xam nga problème bi lan la? Mooy ay cuune boo leen joxee réew, da ngay xam ni ay cuune nga ko jox, nga mën a subir, nga mën a muñ. Maintenant li fi nekk mooy problème bi rek moo di que dinañ ñu dégrader ba ñu tolloo jeeg ay Gabon, ay dëkk yoo xamante ni waxu ñun ay Côte d'Ivoire ak yooyu lañ nekkoon di rivaliser tel. Mais léegi kan lan ñuy jox?
Mozambique.
Bloomberg mi ngi ñuy jox ay lan, ay Mozambique ak i Gabon. Gabon bi nga xam ne mi ngi soog a génn ci ab coup d'état récemment. Ñun ñu nga xam ne on a une expérience démocratique, ñu jot réew mi ci démocratie avec 54 % des votants. Fekk fi lépp ñu tegal leen ko fi, amul infrastructure, soxlawuñu infrastructure. Ce que nous voulons, c'est effectivement de mettre le pays, que fexe ba la population di lekk à leur faim, di naan à leur soif, di am li nga xamante ni mooy les besoins primaires. Mais aujourd'hui, les besoins primaires des Sénégalais, pour ñu jot ko, c'est tout un tas de problèmes et c'est la faute de ces gens-là yi nga xamante ni ñoom mësuñu xalaat ni sax dinañ ñëw ci réew mi.
Tout à fait.
Ba pare ñëw lëngoo ak ay nit ñoo nga xamante ni kër sax mënuñu koo yore. Ba pare ñu bëgg a xëccoo li nga xamante ni moom mooy état. Moi, je pense que foofu la nit ñi war a teg seen baaraam. Mais li ci am ba mooy bu ñu fi doon toog 10 ans, 10 ans, je te dis.
Les urgences sont ailleurs.
Duñu, non mais attends, amuñ, dañu amul, c'est-à-dire xam nga amul, nekkul benn ailleurs. Xam nga urgence yi fu mu ne? Fexe ba Sénégalais yi di lekk à leur faim, fexe ba Sénégalais yi di manger à leur faim, di naan à leur soif, di rep am au moins les besoins primaires d'ici au moins situation bi ñu changé. Mais mënoo ñëw ci ab dëkk, fekk dëkk ba di dox, nit ñi di doxal, ñëpp di kii. Tey, aujourd'hui, demal nga def micro trottoir ci tali bi, nga laaj leen entre daaw ak ren lan la situation wu Sénégalais yi di dund. Boo demee ci commerçant yi, dañuy yooxu. Nga dem ci marchand ambulant yi, ñu yooxu. Nga dem ci jakartamaan yi, ñu ngi yooxu. Tout le secteur, amul benn secteur boo nga xam ne de la vie aujourd'hui au Sénégal nekkul di jooy li nga xamante ni mooy gestion wu ñii fi nekk nii. Waaw, bu ñu bëggee wax ni ñu ñi ngi liggéey, ñi ngi def nii, yëf yi dafa nekk ci suuf. Affaire bi du ci suuf, ci kaw lañ ko soxla. Nañu jox nit ñi ñu lekk, jox nit ñi ñu naan, may leen jàmm, bàyyi nit ñi ñu wax, exprimer wu, te ñu bañ a enfreindre les libertés des gens. Foofu la nit ñi toll, mais tolluñu ci ay ñi ngi liggéey ay souterrain. Lépp lu ngeen di liggéey ci biir, da ngeen ko war a génne ci biir. Képp ku fi luubal, dañu leen di demander ngeen génne ko. Li ñuy bañ te di ko défendre moo di que bu fi kenn jàpp nit, toog ak moom 2 weer, 3 weer, 4 mois, 6 mois, nga génne ko di ko takkal ay lam naan ko dañuy continuer di seeti. Su doon lu sérieux, da nga koy bàyyi mu toog fa mu toog, nga seet li ngay seet, soo gisee ci moom dara nga jàpp ko. Mais yii nii, chasse aux sorcières la, du leneen.
D'accord, merci beaucoup. Alors leneen li ñuy waxtaanee ba ñëw ci le dernier point. Alors Seydina Ousmane, mu mel ni dañoo gis ni li nga xamante ni si moo daal di nekk le Sénégal jamono ji, il est au bord de la détresse financière. Mu mel ni les obligations souveraines dafa commencé daal di da.